Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Tasawudu Subbaan. Tasawudu Subbaan nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, mu jëm ci di ñu jàngal iman, islam, ihsaan, muy gëm Yàlla ak jëfe ay santaaneem ak itam sellal ko. Jàngale nañ mboolem li aju ci gëm Yàlla muy iman. Ñu ngi toll ci xaaju ñaareel bi, muy fi muy jàngale islam, muy nu ñuy jëfee santaane sun borom yi. Mu jëmoon ci doon jàngale bañ tolloon ci njàng cangaayul farata nu ñu koy defee. Ba jàngale na ko, wax na ay farataam, wax itam ay sunnaam. Ñu tolloon ci bunt bi nga xam ne ci la wëlbatiku woon doon leeralaat lenn ci ay baat yu mu tuddoon, muy wàllu lu mel ne yéene dëgg-dëgg ak bu waxee xar kanam fu mu tàmbalee ak fu mu yem, yooyu ci la ñu yemoon. Ñu ñëw na tey ci mu wax ne xaqiqatu dalki bi xawlil fahli imraarukal yeddi ala al mahalli. Wax na dëgg. Nee na xaqiqatu dalki dëgg dëgg ragg buñ ko waxee bi xawlil fahli ci waxi kooy la, muy boroom xam-xam bu mag ba. Nee na imraarukal yeddi mooy rombale say loxo xalal maxalli ci kaw béréb bi. Nee na bu ñu waxee raxas daal mooy nga boole sotti ndox ci béréb ba ak bomb ko, sotti ndox ci béréb ba ak bomb ko, loolu moom mooy raxas. Day bañ rek nga ñëw sotti ndox rek te jaarale wu fa sa loxo bomb, su fekkee loolu amul raggoo. Dëlk mooy ragg, buñ ko waxee mooy nga boole sotti ndox ci béréb bi ak jaarale fa sa loxo bomb ko, mooy imraarukal yeddi alal mahalli. Waaye nag bi sabbi maayin day ànd ak sotti ndox mi, maahu mu ànd ak moom, aw ba'dahu wala ginnaaw boo sottee ndox ba pare. Nee na ndox mi nag mën ngaa boole di ko sotti ak di bomb, mën ngaa sotti ndox ba pare itam door a bomb. Su la neexee nag nga boole di sotti ak di bomb, su la neexee itam nga as ndox sotti ci cër ba door a bomb. Kon li mënta nekk rek mooy di bomb te ndox ñëwagul, jël sa loxo ci kaw cër bi di bomb te ndox ñëwul. Waaye nag mën ngaa boole sotti ndox mi ak bomb, mën ngaa sotti ndox ba pare door a bomb, waaye loolu moom mooy xas la, mooy raxas. Moo tax ma ne bi sabbi mayin ànd ak sotti ndox, maahu mu ànd ak bomb gi, aw ba'dahu wala ginnaaw bi nga sottee ndox ba pare, tawassutan ci diggu doomu. Nee na ragg itam dañoo bëgg leen lu ci ne nga bañ caa ëppal, bañ caa yéesal. Kasaa nii ma ko waxee nag xakaa la ko nettalee man ka nga xam ne xaddahu daytal na ko. Daal di ñëw ci alfawru, mu ne wal fawru gaawit waxoon nañ ko bi ñuy lim farata yi. Lan mooy gaaw? Mu ne xadduhu ab dayom dëgg-dëgg alaamaa ci kaw li nga xam ne dukkira tuddeef na ko. Daane wa ubbire firéef na ko it bil muwaalaati ci muwaalaatu la dayhim fa borom xam-xam yi. Ni jëmmi baat boobu wax muy fawru wax ne mooy tekki gaaw. Nee na it danañ ko wax di jëfandikoo baatub muwaalaat, mooy méngale, mooy danañ ci jublu fawru. Soo xoolee ci yenn téere yi fiq yi mag yi sax ñaare baat boobu la ñuy jëfandikoo. Lan mooy gaaw? Mu ne ittiyaanukum mooy seenub dikkee bi kulli fi'lin ci jëpp jëf, yan jëli joj dana feeñ li tuhri ñeel laab gi. Daane ay lim jubli ci loolu mooy fii zamanin ci jamono muttasilin ji aji jokkaloo, min xayri tafriqin ci ludul ak tàqale xabihan gu ñaaw. Nee na gaaw buñ ko waxee nee na mooy li nga war a def nga defandoo ko ci benn jamono, loo noppi rek jàll ca la ca des, loo noppi jàll ca la ca des ba njàpp mi mat, loolu mooy fawru. Kon suñu waxee ne booy jàpp na nga gaaw, jubluwuñ ci nga gaaw ba di ko patax pataxee, jubluwuñ ci loolu. Dañoo bëgg rek cër boo xam ne noppi nga ci balay fenn rek na nga jàll ci moroomam, ndax dañuy bañ nga jàpp ba ci digg bi nga pose ko ngir dara dikkaat war a eggale. Mën na jàpp yàgg ñu woo ko ma di jóg dem taxaw waxi baatam bëgg a ñëw eggale, loolu la ñuy bañ. Dañoo bëgg nga gaaw cër boo noppi balay wow nga jàll ci moroomam. Moo tax mu ne ittiyaanukum mooy seenub dikke bi kulli fi'lin ci jëpp jëf yan jëli yooyu dana feeñ li tuhri ñeel laab gi. Ay li ma jibli ci loolu fii zamanin ci jamono muttasilin ji ay jokkaloo min xayri tafriqin ci lul ak tàqale xabiix gu ñaaw. Gaaw gi nag yeex gi gan yeex gi nga xam ne boo ko defee ñu ne tàqale nga ko tàqale gu yàgg gu tax nga war a dagg tàmbaliwaat am njàpp, mooy bu cër bi woowee nga raxas ab cër tegoo ca ba ca topp ba mu wow koŋ, su boobaa dañ naan yàgg na, waratoo eggale njàpp mi waaye da ngaa reprendre tàmbaliwaat. Yàgg googu nag danañ ci sédd jamono, maanaam cër bu wow bi danañ ci bàyyiwaale xel temps bi, ndax léeg-léeg dañ naan su fekkee jamonoy tàngoor la cër bi mën naa gaaw wow te fekk sax yàggul tàngoor wee tax, comme période biñ toll nii.
Su fekkee jamonoy sedd la itam nee nañ cër bi mën naa yeex a wow te fekk sax yàgg na, seddaay bay tax cër bi yeex a wow rek. Moo tax neen dañ ci seddaale temps bi. Su fekkee jamonoy tàngoor la, am na gaawoo gu muy gaawoo te du jar ngay dagg sam njàpp ndax tàngoor wee waral mu gaawoo noonu waaye yeggul. Kon su dee jamonoy sedd la itam da ngay gis ne mën naa yàgg-yàggu tax nga war a dagg tàmbaliwaat, la fa nekk di tooy sedd bee tax rek, waaye diggante bi nga pause moom yàgg na. Waxta la fa wuute na nag xël ndax waajibun aji war la aw sunnatu wala sunna la fii ci moom asalafu dawal ba muy borom xam-xam yi. Nee na tiiwul ñu ngi wuute ci fawru lan la, lan mooy àtteem, ndax waajib la wala sunna la. Waaye li gën a wóor nag àtte biñ ko jox moom ci farata yi ci dañ koy limaale, nga xam ne boo ko bàyyee te tey ko njàpp mi day yàqu, du mën a baax. Mu ñëw ne tatmimatun lii ak mottali la, loo xam ne daf ko ci mottali di ko tëji bunt bi mu doon waxee nii. Mooy wajtani bu na ngeen moytandi ko xachata am xamsata asiya in juróomi yëf radaa wuddoykum fa seenum njàpp isa aratum ndem namm ngeen alhuda njub ga. Nee na juróomi mbir mi ngi nii yoo xam ne bu ngeen di jàpp na ngeen koy moytandikoo def, ndax taamuñ ku ko def, te lu bari léeg-léeg nga gis nit ñi juum di ko def ngir ñàkk xam. Waxe moom juróom yooyu la ci jiitu nee na mooy latmul wàcc, mooy pes xar kanam bi bil maa i ci ndox, pes xar kanam bi bil maa i ci ndox. Loolu mooy latmul wàcc, mooy jël ndox mi naan ko tàcc ci sa xar kanam mel ne lu ko ciy sànni, neen loolu ëpp naa def. Tànqal ci sa loxo téye, nga taamu ko, nga taawu ko dem ak moom ba tiim sa jë, nga sotti ndox mi mu wàcc. Waaye di jël ndox mi mel ne lu koy sànni ci sa xar kanam gi naan ko ci tàcc noonu, loolu nee na ëpp naa def, taamuñ loolu. Kasa naka noonu takk biiru man wax allahu akbar koo xam ne yaxsilu mi ngi raxas wajhan xar kanamam, neen loolu waxi sa jàppeef na ko. Nee na am na ñoo xam ne bu ñuy jàpp buñ tollee ci raxas seen xar kanam dañ fay wax allahu akbar di fa kàbbar. Allahu akbar lu màgg la, lu tedd la, lu kawe la, wax ko baax na lool. Waaye nag dañuy bañ nga wax ko foofu waxuk mel ni lu ko dëkkale ci njàpp, mel ni foofu wax ko fi day waru gar. Lislaam fuqahaa yi dañ ko sécuriser ci ay mbir, atte yi dañu leen lu ci ne dañoo bëgg na mel ñu bàyyi ko noona. Moo tax dafa am point yoo xam ne boo ci dugalee mbir moo xam ne yow mi ko wax sax, yow mi ko ci dugal yow xam nga li nga def, waaye dañuy bàyyi xel ne keneen ne ñëw koo xam ne du xam loo ci jublu. Suñ bàyyee noonu muy law di law di dem, mën nañoo dem ba ñu mujj ñi bu ñëwee dañuy defe ne allahu akbar ji foofu nga koy waxee farata la fi mun fee ñàkk, te fekk sax bokkul ci njàpp mi. Waaye jëmmi allahu akbar lu baax la, terewuñ ko, waaye nag bëgguñ nga di ko dugal foofu ndax dañuy bañ mu indi lënt ci ki xamul. Kon foofu daal fi ngay raxas sa xar kanam moom liñ fiy def lenn la mooy yéene, fi nga yéene farata njàpp, ndax dañ naan yaa ngi door a egsi ci farata, ndax bi ngay tàmbali raxas nga doon raxas say loxo du farata, sunna la. Galax ndiku nga doon galax ndiku du farata, sarax ndiku nga doon sarax ndiku du farata, yaa ngi door a egsi ci farata muy raxas sa xar kanam. Moo tax foofu fi ngay dugalee yéene farata njàpp, waaye jekki nag dafa wax allahu akbar du ko jar. Mu ne wa misluhu akom kayam aydan ba tey tashahudun, wax baati seede yi xunaa ko foofu. Nee na am na ñoo xam ne buñ tollee foofu ñoom baati seede yi lañ fay wax, mooy ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, baati seede yi la ñuy jëmmalaat foofu. Waaye nee na ba tey rek du ko jar, ndax dañuy bañ moom it ki xamul jàpp ne foofu loolu dañ ko faa war a wax, doon teg ne baat yooyu yu am solo la, waaye foofu daal ci njàpp moom taamuñ nga di ko def xunaaka foofu. Wa bokk na ci yooyu muy tere sabbu ma in sotti ndox min taxti jabhatin mu tukkee ci ron ab jë, ndax fa zaaka loolu yuf di day eggale illaa masxil la si jëm ci masaa loo xam ne fawqa nekk na ca kawam. Daxoo bàyyi leen ma taxaw foofu sax ba leeral li ma jot a wax ba pare. Mooy bokk na ci li nga xam ne taamuwuñ ko, dañ koy tere, mooy sotti ndox mi bi ngay raxas sa xar kanam, ndox mi nga ñëw ba tolloog sa sikkim rek tàmbali ko sotti. Loolu da lay yóbbee raxas gi ñu waxoon xar kanam bi, danañ ci gis diggante boo xam ne dañ naan raxasoo ko waaye danga koo masaa. Ci misaal, bi nga war a raxas xar kanam dañ leen na nga tàng as ci sa loxo téye. Dafa am ñoo xam ne buñ asee ci seen loxo ba tàmbali yëkkati nag jëmee ci seen xar kanam, bu ñëwee ba tolloog seen sikkim ak seen gémmiñ rek tàmbali nañoo sotti ndox mi.
Ndox war naa la ba tàyyi ne moom saa boo ko dëngalee rek ñàkk nga ko. Nga xam ne ndox dëgg-dëgg daanaka du egsi ci seen bët yi sax. Fekkee da ngaa ñëw ba toll ak sa sikkim bi rek ak gémmiñ gi tàmbalee sotti ndox mi di def nii, bala ngay egsi ci sa bët yi rek léegi lépp loo yoroon ci ndox wàcc na. Léegi jëmmi bët yi ak jëbi loxo bu tooy moo fa dem, waaye jëmmi ndox demu fa. Su boobaa raxas xar kanam du mën a am, ndax danaan kon da ngaa raxas lenn li, waaye lenn li da nga koo masaa waaye raxasoo ko. Pour nag raxas googu mën a am mooy bi nga tàngee ndox mi, bu ñëwee ba toll ak sa gémmiñ tam romb ko jàll, rombal bakkan, romb bët yi dem ba ci kaw jëbi, nga daal di sotti ndox mi nag, ndox mi tàmbale ci kaw jëbi di wàcc, sa loxo bi topp ci ginnaawam di bomb. Loolu mooy tax ñu mën a wax ne def nga li ñuy wax raxas. Waaye sotti ndox mi rek tàmbale ko sottee ci sa gémmiñ rek jëm kaw, nee na loolu boo ko defee li muy waral mooy yuf di day eggale nit ki ilaa masxil si jëm ci masaa loo xam ne raxas ko moo ca waroon. Te loolu mooy la nga xam ne foo ko nekk na ci kaw muy jëba ak bët yi, ndax ndox ma du fa egg, loxo ba tooyee fay egg. Daane itam daaw na ngeen bàyyi naf dal yére ni fëgg ñaari loxo wiccax xabla maa in njëkk ndox moo xam ne yàqamoo dana tàbbi. Am na ñoo xam ne buñ asee ndox mi ba noppi tam dañ koy wiccaxaat. Di ci bari sax ñu ngi koy faral di gën di defee bu ñuy masaa bopp wala bu ñuy masaa ay nopp. Suñ jëlee seen loxo ba xooj ko ci ndox mi ba noppi dañ koy wiccaxaat door a départ. Ginnaaw sànniwaat nga ko kay loo ci doon xooj kon ëpp naa def. Yow dañ ne loxo bi na tooy, dugal nga ko ci ndox mi tooy na, bokkee da nga ko war a gaaw meeb ak meeb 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 nànk rek mu dem. Lu bon bon loxo bu tooy xëpp mën a egg ci nopp yi masaa ko, mën a egg ci bopp bi. Waaye bi nga seppee ci ndox mi daal di wicc xaat sànni noonu door a yëkkati, daanaka loxo ba fay dem booy diri pour massa bala ngay sore loxo bi wow kooku. Kon daawoon na ngeen bàyyi naf dal yade ni fëggale ñaari loxo yi xabla ma in yaqa njëkk ndox mi di tàbbi ci fi mu war a dem. Mu ne is ngir kullu si képp ci yi rek min fi'latil majnun dafa bokk ci jëfi ku desee di ku manqué am xel, nit ku am xelam matut moo koy def. Zakarahu tudd na ko nag zaruqun sëriñ bu ñuy wax zaruq wal madyoon ak madyoon tudd nañ ko ci seeni téere. Alayhima yàlla nekk ci ñaari sang yooyu ridwaanu zil jalaali ngërëmul borom màgg gi muy sun borom. Su ku baax ki moom ku mu romb rek dalay fàttaliku ci ak ñaan, te li ci ëpp tam da ngay gis ne ngërëmal sun borom la leen di ñaanal ndax moo am solo. Kon alayhima yàlla nekk ñoom ñaar ridwaanu zil jalaali ngërëmul borom màgg gi wa rahmatullahi ak yërmande yàlla xalaa tawaali ci méngale. Daan ne su ma doxoola marfaqin topp dugg conce ya xadd aw jëboo waral nañ ko, laakin waaye nag nasxa xaatimin nocc ab jaaro moom maa aw jëboo waraluñ ko. Wax na dëgg, nee na booy raxas sa loxo yaa ngi war a tàmbale ci cati baaraam yi ci kaw ba ci concali. Sooy jàpp fi nga war a raxas sa loxo mooy ci cati baaraam yi ba ci concali. Concali nag nee na nga yemale ko ci képp moo war, waaye boo ko bàyyiwu xel nga def ko day jafe. Moo tax nee na li gën a wóor boo ko mënee mooy booy raxas nga far ëmbaale concali benn yoon rek, nga xam ne doo sikk sàkk ba xam egsi na fi mu war a egsi egsi wu fi, ndax da nga gis ne ëmb nga ko. Waaw, moo tax mu ne warut sax, waaye ko mën a def tam baax, ndax dana tax doo sikk sàkk ci egsi na ci concali egsi wu ci. Waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne ni mu raxase da ngay xam ne catal concali sax ndox mi eggu fa, daanaka fii rek lay yem, nii rek lay def, da nga koy faral di seetlu ci nit ñi. Waaye nee na boo dee ba def nii nag ba xaw koo mel ne lu ëmbaale, doo sikk sàkk ba xam egsi na ci egsi wu ci. Loolu mu dama ne suma doxoo la marfaqin topp dugg conca la nag ci raxas loxo xad aw jëboo waral nañ ko, ndax léegi day tax mu gën a wér ne matal nga waaye bàyyiwoo dara. Daan ne laakin waaye nag nas xaatimin nocc ab jaaro maa aw jëboo waraluñ ko. Nee na su fekkee da nga takk ci sa loxo jaaro boo xam ne jaaro xaalis la, bu dee góor a ndax góor xaalis lañ ko may mu takk ko, nee na su boobaa booy jàpp may nañ la nga bañ a nocc jaaro bi, ak donte que ne sax jaaro bi dëgër na ci sa loxo ba gis nañ ne fi.